Observateur xëye tey wàllu koom-koom ak diggante bi di bu état Sénégal ak FMI ak it juboo gëcc ngir doxal gi ñeel koomuk Sénégal, dib juboo gu yéenekaay bu GFM duppe baara yëgoo gu bees. Observateur ne ci lu wuute nag ak lu ñu bari foog, FMI moom dafa gis ne kilifa yi ni ñu yoree wàllu koom-koomu réew mi nu war la ca koom-koom bi taxaw na, dëgër na. Li ñu teree yeggit émergence, ñu ne di suqaliku lu néew la. FMI fas na yéene nag gunge Sénégal ci ñaareelu xaaja PSE bi akuk programme buy gën a kàttanal koom-koom bi, gën a sellal yorinu koppar yi, naka noonu it yorin wi ñeel ngëneel li feeñ fan yi ci réew mi, muy pétrole bi di gaz bi. Les Échos fësale it kàdduy FMI googe, jàpp ne Sénégal mu ngi ak koom-koom gu wér ci émergence soreetul ci lii di taux de croissance bi sóoraale nanu mu bàyyi ko 6 % 2019 gi dem 7 % 2020 2021. Vox Populi ne waaye FMI sàkku na ci état bi nag mu fay borom ci it njëg yi na mu war a tëddee, mu doxale ko yenneeku yenn subvention yi. Le Quotidien naka ay naatangoom jàllale it gis-gisu Fonds monétaire international FMI, sàkku na it ñu ne ci nguur gi mu dakkal subvention yi, maanaam li mu doon gàddul askan wi ci carburant yi, ca état bi di wàññi dépensé muy doxee di train de vie de l'état. Laas ne FMI ngay topp nag ba mu sës Sénégal, sàkku it état bi mu fay bor yi mu warloog Sénélec. Le Soleil ne FMI seede na yorin bu baax wu sell bu économie Sénégal. Seeni ndaw yun fi yebaloon nag ci mission ci njiital soxna Corinne Deléchat teg na ci ni taux de croissance bi dina yegg 7 % 2020 2021. Liggéey bi ñeel Diamniadio nag moom ana fan la yegg? Direct Info moom la xëy fexe xam ak pôle urbain Diamniadio. Yéene kaay bi ne baral gi ñu fay wax di fast track bi daa mujj doon doxinu mbonaat. Misaal ya mu ca joxe mooy parc industriel bu Diamniadio, ñu ne logo yaa ëpp entreprise ya fa, appartement yaak villa yi ñu ne ay décor la gën a doon ci série yu mel ni Pod ak Marichou wala Maîtresse d'un homme marié. Deuxième université bu Ndakaaru ñu duppee Amadou Mahtar Mbow ba tey yeggul, amu fa it ca Diamniadio ñu ne réseau assainissement ak i tali yi dugg ca gox ya. Ci gàttal, pôle urbain ba mënagul a dalal aji dëkk yu njëkk yi ci gis-gisu Direct Info. Source a moom fësale kër gi di AGETIP. Yéene kaay bi méngale na fa directeur général bay doxale akuk bu buur. Salaire bu jógee 1 million yu tegal ñu ne dem ba 4 millions yu tegal ci août 2015, jóge fa dali ci 7 millions yu tegal genn wàll ci septembre 2018, naka noonu ay tukki ci business class ak yeneen. Observateur moom Thierno Lo la waxtaane aji politique gi duppee ko nit ak juróom-ñaari dundi politique yi, ndax nag ñu ne ay jaar-jaaram ak it na mu capable dal ci nguur gu ne président Macky Sall def ko tey PCA bu TER bi. Moom Thierno Lo nag ci yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne ñooñee koy jiiñ ne nitu intérêt la, ñoom ñooy ñu sew ñu tekkiwul dara. Moom président Macky Sall nag la Abdourahmane Sow bu COS M23 di waxal ci Vox Populi lu ñeel lam-laamee gi ñeel mbiram troisième mandat. Mu ne su dee daa ne ca xel ma bu yóbboo mu tegaat ko ci suuf, ndax su boobaa xaru lay doon ci moom. Moom Abdourahmane Sow nag bu kenn yaakaar Youssou Touré tontu ko, ndax moom sëñ Touré sax ab diira ngi mu ne mër réer. Les Échos ko feeñal tey. Youssou Touré naan ca pataaral léeg-léeg day defar. Mu ne ñoom ba dara dul dara lañ daan xeexal Macky Sall, tey nag li wolof naan lu sotti am boroom. Youssou Touré ne bu njëkk 2012 ak léegi ñeent yoo jël ci juróomi ministre yi Macky Sall yi xamu leen, gisu leen ak jëmm. Ñu des ak Les Échos wàllu làmb ak yéenekaay bi ne Alioune Sarr génne na nag yat wa. Moom président CNG bi ci yéenekaay bi di ci xamle ne mbër bu ci rate ñetti yoon contrôle antidopage dañ lay jàppee ku dopewu rek daal di la acc. Identification yi di ak ràññetle dinañ ko def ci arène bi, mu ne ba ci sax marabu di sëriñ si, bu ko defee bu accident amee ñu mën a situer responsabilité yi, xam wàlli ku ca ne. Alioune Sarr ne dootul nag nangu kuy ñëw muur sa xar kanam encagoulé wu di dugg ci arène bi. Lu jëm ci toog gi stade 4 waxtu jàpp 5 waxtu it, mu ne lu gudd lool la, war nañoo ànd ñoom ñëpp acteurs yi waxtaane ko ngir xool nees koy wàññee. Kona moom bokk ci association mbër yi nga xamante ne ñooy les lutteurs en activité. CNG bi daf leen a zappé ci présentation bilan saison bi. Source a dalal ko moom Kona ma nga naan ñoom CNG bi ay randalkat lañu ci ministre des sports leen ci jàppale. Observateur moom ba tey lu ñeel làmb ji, Eumeu Sène Balla Gaye 2 la fësale tey, dubbee ko l'impossible revanche. Ñu jeexale Oustaz Taïb Socé moom ci Observateur lu ñeeli mbiram gis ne yàlla atte ginnaaw ak génnam démb. Moom Oustaz ay kàddu mi njëkk ci Observateur fàtte lépp la bëgg mu ne dem jublu ji ci liggéey bi. Ñëwaat na nag ci li waral mu mujj nangoo fay lu mu jëlul. Oustaz Taïb Socé sant bu baax nag, gërëm waa Sénégal, rafetlu solidarité bi nu wane ci mbiram. Ba tey ci lu mu dénk Oustaz Iran Ndaw, La Tribune jàllale ko moom Oustaz Taïb Socé mooy ne yëf yi kéemtaan la ci gis-gisam, ndax dajale 100 million ci 16 fan kese kéemtaan la di miracle.